Ci ëtt xëtu yéenekaay yi ñu yeewoo ndoor, une fois n'est pas coutume, on va démarrer par Turbine yéenekaay. Ci kaw Turbine bi moom mu xëy teg fa li nga xamante ne ni moom mooy jafe-jafe yi, coono yi ñeel li nga xamante ne ni moom mooy góorgóorlu yi ci Tabaski ji.
Ku nekk ci ñoom daanaka amul jafe-jafe ngir mën a bokk ci li nga xam ne moom la askanu Sénégal di xëyandi, waaye tam bokk ci li nga xamante ni mooy tukkee seen wàllum ëllëg. Mu ne ay ménage noonu la ko duppee, ne kenn ku nekk ci ñoom daal mënees na jàpp ne ñi nga xamante ni seen i ay yoxo jotul seen i ay ginnaaw, jafe-jafe gu mat sëkk daanañ ko am ngir naka rek la ñu war a mën a def ba amal li nga xam ne moom Tabaski bi. Waaye gilee moom daal boo moytuwul ñoom seen jëm bopp dañ daal di exclure, maanaam génn leen ci li nga xam ne moo di Tabaski bi ñu mën a abbu, ndaxte Tabaski boobule moom moo dara am loo xamante ni dafa cher ba yegg ci lool, te mu jëm ci wàllum ndugg mi nga xam ne mooy ànd ak xar ma ñu fas yéene amal. Neen daal ab saako pompiteer fu mu toll nii la mooy jar dafa tollu daanaka ci 4000, daal di dem ba yegg ci toll 9500 francs CFA. Mu di koppar yoo xamante ni ku riche dëgg moom moo war a mën a am li ni mel. Jot na cee bokk kilo oignon bi, maanaam lu jëm ci wàllum soble si, ne cher dëgg daal la def, ndax prix bi dafa mujjee am li nga xam ne moo di ab doublure bu wàccee ci wàll wi. Dama guñu nag ci li nga xam ne moo di wàllum dem bi ak dikk bi, ne lu bokk ci wàllum taxi yi gaa ñu war ñu mën a amal ab dem ak dikk daal métti na ba yegg ci loolu. Ñoom tamit loolu nag bokk ci ñi nga xam ne daanaka moo di lañ war a abbu ngir lu jëm ci wàllum coleen gi, lépp bokk ci li nga xam ne cher na tamit, askan bi ñu ci bëree bari am njàqare ak tiitaange ci wàllu yi ni mel amet.
Bay say weewi tànk moo tax maire yi nga xamante ni ñi ñoo nekk ci gox yeeg goxaan yi dañuy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, waaye seen bopp lañ koy njiite. Le Témoin yéenekaay moo ni waxe.
Mën na la génnee ci wàllu mel ni ki amal ab témoignage boo xam ne yaatu na lool, mel ni ne gaa ñi dafa mel ne at a ngi nii weesu woon na ñu baree bari ci ñoom daal la ñu daan def moo di génne ay koppar di ko jox ñi nga xamante ni seen ay yoxo jotul seen ay ginnaaw. Waaye gi li yoon nag mënees na jàpp ne mbir mi daal mënees na jàpp ne ba ndégg ni dafa am ab séddale bukki boo xamante ni moom moo ci juddu ci wàll wi. Ñenn ñi dañuy yëkkati lu leen neex daal di ko jox ñeneen ñi, waaye ba ndégg ni tegeetul ci li nga xamante ni daanaka moo di ca mbir boo xam ne am na ab tollule. Loolu nag dina yóbbuwaat ñenn ñi nga xam ne daanaka ñoo doon amub yaakaar di ko wékk ci ñi nga xam ñoo nekk ay maire jot a am ay jafe-jafe yu métti métti. Ñenn ñi nga xam ne tam ñoo nekk société civile bi, bokk na ci ku ci mel ni Birahim Seck, dara dénoncé dérive yi ni mel, jàpp na li ni mel daal nekk na loo xam ne garaaw na trop, ku ci nekk ku ne war nga ko mën a génne, ndax ab yaakaar bu fekkente ni ñu ngi koy teg ci ñenn ñi, la war daal mooy ñu def seen kéem kattan ba ñi nga xamante ñoo war a mën a bénéficier wu ci wàllu ñu dal di ko génne ngir leen ko dal jox. Waaye bu fekkente ni ab jumlante da ci dala am abi njur bi sàmb daal dina nekk loo xam ne ab jafe-jafe moom lay jur. Waaye daal la ci gën mooy naka rek lañu mën a def ba jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloon ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum Tabaski bi amet.
Yokkum payoor gi fi mu toll nii nag, Macky Sall yi daal mu ngi ci guddi yu bët setagul. Le Quotidien yéenekaay moo xëyee loolu.
La ko waral mooy que coow li nga xam ne jot naa judd ci wàll yi, bu fekkente ni am na ab yokkute yoo xamante ni jot na ko indi ngir ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci yenn secteurs yi waaye bokk ci wàllum fonction publique, Macky Sall yëkkati ay koppar dal di leen ko yokkal ci seen ay salaire. Dafa nekkoon ne ñëpp ñëw la mbir mi dala yitteel ba naan leen ñoom rek la dala ñeewal. Am na ñoo xamante ni bokkuñu benn yoon ci wàll yi, te ñoom jàpp nañu secteur yi nga xam ne fa la koy amalee ñoom kenn war a doon jiitu ci li nga xam ne moo di jëfin yooyu le. Ba tax ne ñu ŋàññi bu baax a baax doxalinu Macky Sall ci lim nag ci Sud Quotidien, ci Le Quotidien mënees na jàpp ne agent yi ni mel daal jot nañ toll ci 12 ci ay ministères yoo xam ne ñoom lañ waroon mën a taxaw, waaye amal leen li nga xam ne moo di ab yokkute. Ñoom seen jëm bopp na dañoo jàpp ne traitement équitable moom moo amul ci wàllu yi. Naam Macky Sall daal dafa mel ni koo xamante ni dafay gën le ci wàllu wi ni mel, ndax du ñëpp la amal li nga xam ne moo di yokkute. Somme yi ni mel nag nekk loo xamante ni am na doole ba yegg ci loolu. Ñenn ñi jàpp ne li ni mel mënees na nekk ab jafe-jafe goo xam ne faaw ñu indi ci ab saafara ci na mu gënee. Moo tax Le Quotidien yéen kaay dellu si waat na yokkute bi ni mel ginnaaw na mu ko defee ci gendarmerie ak police ak ñeneen ak ñeneen, li ni mel war na ko mën a wéyal ci secteur yëpp yi nga xam ne moo nekkee ci wàllum fonction publique amet.
Bu ñu jógee ci Le Quotidien yéenekaay, dañuy dem xooli ji doomu baay ba Sud Quotidien yéenekaay. Moom mu ñëw ci pencum ndaw réew ma ak 14e législative bi ñu war a fal. Nee na daal boo ottul jiixi jaaxa gu metti moo ca nar a am.
Moom mu jëmm boppam la nga xam ne moo ko yitteel moo di 14eelu législative bi ñu fas yéene indi. Moom nag nee na gaa ñi gi la yoon dafa am loo xamante ni daanaka lu exclusif la ci wàlli, waaye tam lu extraordinaire, ndax c'est la première fois ñu koy nemmeeku ci biir Sénégal. Nee na daal li nga xamante ni moo jëm ci wàllum liste yi, ndax bu ñu fàttali ko bu baax a baax, am na ñaar ñi nga xam ne daanaka ñoo di coalition yi gën a am doole ci biir Sénégal, bokk ci ñi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar, seen liste suppléants yi du dem benn yoon. Bu dee waa Yewwi Askan bi la, ñoom ñu topp ci ginnaaw, ñoom tamit seen liste titulaire du bokk ci wàll wi. Loolu nag di indi beneen taxalin boo xam ne bu yees la. Tax na yéen Sud Quotidien dala yëkkati kàllaamam dal di ko jox ki nga xamante ni moo di Jibril Ñeng, moom mi nga xam ne daal xelam màcc na jëm ci wàll mu àdd ci lu yaatu lool. Jàpp ne daal li ni mel faaw mu am ay conséquences yoo xamante ni yu doy waar moom lay jëm ci ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal ak lu jëm tam ca pencum ndaw réew ma, ndax niveau bi dinañ ko xoolaat bu baax a baax, gën cee bokk na wàllum remplacement yi nga xam ne waroon na mën di nekk, ndax gi la yoon day doon loo xamante ni daanaka day tumaranke, ndax bu fekkente ni ci ñi nga xam ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar la, ay suppléant amu fa te titulaire yi kese ñoo fas yéene dem. Fekkente ni ab ndog-ndog jot naa am, mbir mi moom fa mu yemandi foofu kese la. Leneen loo xam ne jot naa bokkee ci wàllu yi moo di niveau bi ñu doon xaarandi ci waa opposition bi te ñu nekkoon dans les titulaires, boo moytul ñoom ñëpp daal mbir mi du mu nekk loo xam ne luy antu la, ndax benn niveau bi nga xamante ni ñeneen ñi nekk titulaire jotoon nañ ko am, Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen daal dinañ def out ci li nga xam ne moo jëm ci pencum ndaw réew mi. Lépp daal seeni ay suppléants ñoo fas yéene conquérir, waaye nag xool exactement fan la compétition bi di mujjee, ndax pencum ndaw mi dina amal benn niveau bu bokkul amet.
Dañuy toogandi ca pencum ndaw réew mi ak luxumbootkat yi di waa Enquête yéenekaay. Ñoom ñu ñëw ne boo otul daal assemblée bi assemblée bu mucc ayib la nar a doon.
Moom dina am sax li nga xam ne mooy day njeexital yoo xam ne dina xaw a doy waar lu, ndax da cee bokk maanaam la nga xamante ni bëgg nañ ko inclure te mu mujj.
Nga xamante ni moo di ab jafe-jafe, waaye dina marqué ñi nga xam ñoo di waa assemblée ak ñenn ci askan bi nga projet ak lu ëpp lool ci li ñuy faral di am foofii lañ koy waral di defaree. Li ni mel nag mën naa indi li nga xamante ni daanaka moo di énigme ci wàllum personnalité yi. Bokk na ci Mimi Touré, Amadou Ba, ki nga xamante ni ñoo di waa Aar Sénégal, ñoom tam buntu bi ak les serviteurs de Pape Djibril Fall. Nee na ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk yéene bi nga xamante ni am sa kéem ni mel nekk loo xamante ni daana mën a nekk loo xam ne gi la yoon nag dina am am ndog-ndog boo xamante ni juddu na mu ciy juddoo nag beneen secteur ak beneen taxaw moom la fas yéene indi ci wàllum engagement, ndax niveau yi dina nekk loo xamante ni doon benn benn yoon. Waaye nag leneen loo xam ne jot na cee am moo di yenn budget yi, ndax débat yi nga xam ne dinañ ko daan soxla au niveau de l'Assemblée nationale, est-ce que dina mën a te nekk loo xam ne luy antu la?
Ñu génn assemblée dem ba Ziguinchor, kenn ca député yooyu woon muy Ousmane Sonko nekk maire ba actuellement, Walf Quotidien ci moom la xëy.
Moom moo dellu si waat ci wàll wi, jàpp ne la nga xamante ni moom moo ci am daal mooy que ni Ousmane Sonko la mu yëkkati ci ay kàddu daal di ko bëral fa nga xamante ni moo di ca Bignona, ginnaaw bi mu doon àddu. Waaye tam dellu si waat ci wàllum njaxal mi nga xam ne ñu ngi ko doon teg ci gannaaw ñi nga xam ñoo di famille seen ay doom loru ci manifestation yi doon am 17 la woon ci weeru juin bi nga xam ne la ñu génn. Loolu nag métti na ba yegg ci lool. Waa ji tamit ne est-ce que loolu nekk moo ko yóbbee li nga xam ne moo di waxu xol ba mu amee dem sax ba indi li nga xamante ni moo di kàddu yoo xamante ni daal moom si ñë boppam ko war a mën a doxalee bokkul loo xamante ni war a mën a am la. Waaye Walf Quotidien moom dafa am ci benn taxawal ne Ousmane Sonko daal fu mu toll ni yoon ba mu fas yéene àbb dafa nekk loo xam ne leer na nañ ba yegg ci lool, moo di rénovation li nga xamante ni moo di bërëb yi nga xam ne fa la ñu amalee wàllum julli ak li nga xamante moo di wàllum ñaan daal. Li ni mel mën na koo may tamit ab prox ndoll ngir arme bi nga xamante dina ko jëfandikoo de sorte que doole bi mu war wala bi mu bëgg ci biir Sénégal mën ko am. Loolu dina ko dooree fa nga xam ne daanaka moo di ci diwaanu Ziguinchor, ndax taxawaay bi nekk na loo xam ne lu yees la fas yéene doon, ndax yooyu la juma ak yooyu la jàkk mu fas yéene amal daal bokk na ci li nga xamante ni daana jox askan bi ngir ñi mën a am beneen gët ci ay kanamam, ndax loolu dina ko may tam beneen toole ci biir Sénégal amet.
L'Observateur yéenekaay yi des ak waa Yewwi Askan Wi fële nga xamante ne nii moom mooy Ziguinchor ak kàddu yi nga xamante ne ni Ousmane Sonko daal dina ko fa yëkki te kenn rafetlu.
Bu fekkee jot na àbbu benn yoon ngir mën a am benn taxawaay boo xamante ni bu ñoŋ lay doon ci askanu Sénégal, li ni mel moom boo moytul daana ko wàcce ba mu gën a suufee ci kanamu Sénégalais yi. Li ni mel moo di ay kàddu L'Observateur yéenekaay bi jàpp ne ay dérapage verbal noonu la ko duppee foofee ci diwaanu Bignona. Nee na Yewwi Askan bi ci jëm boppam boo moytu dina peer li nga xam ne moo di nooru sud boobule, ndax kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko jot na ko yëkkati moo di loo xamante ni dafa moom dafa jugé ne dafa dangereux lool, maanaam dafa doy waar ba yegg ci lool, ndax kàddu yi mu yëkkati na Macky Sall ginnaaw mu jot fee nekk ba dëgg yi la nga xam ne gën na ko yittal daal da cee bokk ne jéem a xeex wala li nga xam ne moo taxawal bu mu am ci Casamance, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo di ay joola. Kàddu yooyu nag ñenn ci askan bi jàpp ne nekk na loo xamante ni rafetul benn yoon. Keneen koo xam ne jot na ko ŋàññi bu baax a baax daal mooy ki mu fas yéene jàkkal langu politique yi te xëccoo bokk seen biir, mu di Mimi Touré mi féetee ci APR. Moom ci njëpp boppam jàpp ne kàddu yi ni mel c'est totalement irresponsable. Kàddu yooyu Ousmane Sonko war a ko yëkkati benn yoon ci kilifa gu mel ni moom. Keneen koo xam ne ci genn ak wet bokk ak moom bi la lang waaye tam bi la kujjee moo di ki nga xam ne moo di ay dem boo jàpp ne Ousmane Sonko ci jëm boppam nekkul victime du dul li nga xam ne moo jëm ci wàllum acharnement, ndax kàddu yi ñuy teg ci ndoddam ak li ñu yëkkati di ko sosal daal nekk na loo xam ne ñaaw na lool te lu ñu war a mën a moytu la ci biir Sénégal amet.
Vox Populi mi yor gàddu kàddu gàddu mi gàddu kàddu askan bi moom moo ñëwaat indi ay kàddu ki nga xamante ne nii moom mooy coow la amoon.
Ba léegi moom moo des ci wàll yi, ndax Forum Justiciable ñoom ñoo la dénoncé kàddu yi nga xamante ni jot naa am, ndax dafa ne Ousmane Sonko ci jëm boppam daal la nga xam ne jot na ko yëkkati rafetul benn yoon, ndax ñoom ci jëm bopp daal jàpp nañ ne Ousmane Sonko dafa nekkul sax koo xamante ni daanaka moom moo war a mën a am yenu mbile kàddu, ndax Babacar Ba moom li mu jàpp mooy que ne daal moom ci jëm boppam sax nekk na koo xamante ni lu bare bari ci ay kàddu ñu faral di yëkkati Macky Sall taxawaay bi mu ci am ni mu ko amee ci ñi nga xam ñoo di yeneen ak yeneen ci ay xaas daal noonu la ko amee ci ñi nga xam ñoo di yeneen ethnie, ndax bokk na kàddu yi nga xamante ni lu bare bari mën na ko yàq. Waa Forum Justiciable ba léegi daal dénoncé kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, jàpp ne dafa garaaw ba yegg ci lool, ndax mën na indi li nga xam ne moo di mbiccoog mbaalaw ci biir Sénégal. Te li ni mel nag jot na cee bokk wàllum scandale sexuel ba nga xam ne moom tam Vox Populi jot na àddoo ci wàll wi ne moom daal ab sëriñ daara la bu ñu jàpp dafa épouser li nga xamante ni daanaka moo di ab taalibe immigré, waaye li ni mel nag jot na indi adultère boo xamante ni moo ci taxaw, ndax wàllum chantage moom mujj juddu ci wàll wi ginnaaw li nga xam ne moo di ay photo ak vidéo yoo xamante ni dañ ko filmé. Loolu nag dala yóbbee kenn ci ñoom doon jëfandikoo li nga xam ne mooy yooyu la vidéo di def ay maître chanteur ki nga xam ne moom moo nekk keneen ko ngir laaj ko koppar Ahmed.
Libération yéenekaay moom ci xëtam gu njëkk Baye Assane Mesere mi nga xamante ne ni moo daan tuumaal bi ab sëriñub daara moom lañ teg loxo.
Moom ginnaaw buñ ko wooyee ngir teewlu ko ci li nga xamante ni daanaka moo di ab seede, li ni mel na da ko mujjee yóbboo ñu daal di ko téye fa nga xamante ni moo di ca kaso ga wala fi nga xamante ni moo di ci grillé. Li ni mel nag la ko waral mooy que ni kàddu yi mu yëkkati moo am ay jiwalo yoo xam ne bari na ci lool. Moom day bu fekkante ni ñenn ci askan bi dañoo jàppoon ne la mu daan yëkkati ay kàddu ngir leeral la jëfin bi ni mel daal jot na am li nga xamante ni moom la yoon dala indi ci wàllu daal di ko tegal ci Libération yéenekaay mooy que ni waa ji ay sos kese la doon indi, nekkuloon dara lu du ay kàcc yoo xamante ni jot na koo teg na lu nag daal dina yóbbee ginnaaw l'enquête bi ci lañ xam ne moom ci jëm boppam daal wàllum njuuj njaañ kese.
Kese moo ko laaj. Loolu moo tax na ñu mujjee ko toppee li nga xamante ni daanaka moo di ni koo xam ne ab wàllum diffamation noonu la ko duppee. Keneen koo xam ne moom tam wàll wi ni mel dana ko yóbbee ba mu taxaw ak kanamu yoon dig daal moo ci bokkee ci wàll wi. Ab influenceuse moom lay wuyoo Rabi Balde Sidibé, moom nag ci jëm boppam doy nañ daal ay koppar yi takk loolu moom la def doom pet ci kanamu keneen. Loolu nag yóbbee ko la nga xamante ni moo di jëmm bi ni mel. Ginnaaw bu mu dalee sax avoué ni li ni mel moom moo ko dala def, dal naa toll ci 3 millions de francs CFA. Waaye lu nag mujjewut ci doy, ndax ba mu baalu àq tamit teewul mbir mi daal dina mujjee ci yoon. Ñu xaar fan la wane ci mujj ki gëtëm ci wàllu wi amet.
Suñu jantum réew moom ci xëtam gu njëkk mu ngi ca teg jàmbaar ja di Aliou Cissé ca ndam la mu amoon kaan nga rapport bi nga xamante ni dox na diggam ak ay jouram Afrique ba ci Coupe du monde bi ñu jëm, bàyyiwul dara ca waxtaan wa mu am ak waa
Mu daal di ko indi ay pàcc pàcc ngir amal ci ab décortique, waaye tam PT bi nga xamante ni jàpp ne lu ci war a mën a am la. Ginnaaw bu mu félicité askanu Sénégal ci taxawaay bi nga xam ne jot nañ ko am ci moom, loolu nag jot na ko yóbbee ba li nga xam ne moo di trophée CAN boobu, le Coupe d'Afrique des Nations gi la yoon bu njëkk étoile di briller ci maillot bu Sénégal. Mu ne daal li ni mel nekk na loo xamante ni rafet na ko lool, waaye dafa fekk na jàppandal gi ci war ak joueurs yi tamit jafe-jafe nga xamante ni jot nañ ko jànkonteel, teewul ñu wane seen bopp, waaye def ci lépp loo xamante ni moo ci war. Waaye nag bokk na ci tamit relation bi mu am ak ñi nga xam ñoo day football katam. Mu jàpp ne relation la bu rafet la, relation frère ak ñi nga xamante ni ñoo di daal ay frère. Loolu nekk na la nga xamante ni la ko may mooy waxtaan ak déggoo bi nga xam ne jot naa juddu ci wàll bi. Waaye nag teewul benn yoon la nga xam ne moo di Afrique taxawaay bi mu am ci lu jëm ci wàllum football. Mu jàpp ne jox na bu baax a baax daal ñu ci bare bari xoolaat seen bopp, xoolaat li nga xam ne moo jëm ci wàllum taxawal, gën a boole seen doole, ndax niveau yi nga xamante ni jot nañ ko am ñu mën ko œuvrer de sorte que fa nga xam ne moo di ca bitim réew ñu gën ko fësal ci wàll wi. Dala mujjee ci wàllum Coupe du monde bi, jàpp ne jot na fu mu toll ni Sénégal ci jëm boppam wala Afrique ci jëm boppam daal mu am seen ay représentant fa nga xam ne moo di ca FIFA, ngir loolu dina leen mën a may daal juróomi place yi ni mel daal. Bu fekkee jot nañ ko am, dina tax ñu bare bari seen wàllum ëllëg lu jëm ci wàllum football ak fulla ak fayda ji nga xamante ni jot nañ ko mérité ñu delloo leen ko. Waaye nag dellu si waat na fa nga xam ne moo di ci Coupe du monde bi, jàpp ne Afrique ci jëm boppam amul assez d'expérience, waaye teewul wàllum fulla ak jom moom ñu ngi ko àndal te war nañ ko wane fa nga xam ne moo di ca Qatar amet.
Noonu la ñuy jaare sax dem xoole ji stade yéenekaay. Wàllu tàggat yaram la ñuy xuus bu baax a baax ak Krépin Diatta mi nga xam ne fi mu toll nii daal am nag tan gu wér.
Dellu si waat na ngir amal li nga xam ne moo jëm ci wàllum jongante Monaco lay footballé. Démb daal entraînement ba jot na dellu si waat ba sax na commencé li nga xam ne moo di entraînement collectif. Ku nag dina ko may gili yoon mu préparé wu ngir rebondir ci li nga xam ne daanaka moom moo bokk ci wàllum football. Waaye nag Stade Quotidien dafa dellu si waat, xam naa ne la ko gën a yitteel moo di équipe nationale bu Sénégal bi war a dem fa nga xam ne moo di ca Qatar ci Coupe du monde bi. Mu jàpp ne Krépin Diatta fu mu toll ni heure bi jot na mu amal ab remontada ngir dellu si waat ak niveau boo xam ne bu am solo lay doon. Su ko defee Aliou Cissé war ko mën a gën a bàyyi xel ba delloo si waat ko fi nga xam ne moo di ci meilleur niveau bi mu amoon. Meilleur niveau boobu la tamit bu fekkente ni jot na ko gagné ca Monaco, daana ko yóbbee ci équipe nationale bu Sénégal ngir mu mën a bokk ci Qatar bi ñu amal 2022, ndax bokk na ci ñi nga xam ne gën nañoo mérité li ni mel. Teewul na Stade Quotidien dellu si waat ngir rek jaajëfal waaye delloo njukkal ñi nga xam ñoo di gaynde jigéen ñi, équipe nationale bu Sénégal, ndax seen qualification Coupe d'Afrique des Nations atum 2022 bu jigéen ñi daal nee nañ gaañi seen di toll ni jot nañu amal taxawalin boo xamante ni bu am solo la. Waaye tam dañuy wane ci wàllum apport offensif tamit nekk na la nga xam ne mucc na ayib lool, ndax ñaari penalty yoo xamante ni jot nañ ko provoqué ci waxtu wule. Barcelone ak ñi nga xam ñooy di yenn club ci biir Europe ñoom di def seen kéem kattan ngir rek rompi li nga xam moo di yenn joueurs yi amet.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lu mu làmboo.
La mu làmbool moo di renkum bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak nga xamante ni moom moo nekk Gris Bordeaux. Ba léegi daal moo ngi yëkkatee kàddu yu bari lool te wuutee gi la yoon nag ki àddu ci wàll yi moo di guy gi, moom mi jàpp ne fu mu toll daal la mu bëgg ak yéene bi nga xam ne jot na ko am mooy naka rek day def ba jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Eumeu Sène, dal di ko amal daal ab rinkum bu leer naññi. Waaye nee na daal laataa mu yegg ci loolu dina def kéem kattanam ba jàppale ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 mu am ndam ci kanamu ki nga xam ne mooy daal Gris Bordeaux. Waaye li ni mel ndax daana mën a nekk loo xam ne luy antu la waa wala déet, 7 fan ci weeru ut daal dina ci xam dara. Waaye daal li ci mën a wét bu wóor mooy guy gi daal dina def kéem kattanam ngir jàppale ki nga xam ne moo di Balla Gaye. Su ko defee mu ñokk ji ay tànkam daal dem ci diwaanu Pikine fekk fa ki nga xam ne moo di Eumeu Sène, ne ko ràcc mu ne rënk amet daana antom déet. Laaj bu samp la, mais lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay. Jaajëf.
Ayca, merci beaucoup Babacar, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Kaay toog ñu daal di xool ñaari ponk rinkum yi ma nuyu waale ci laylum di kontaan ci.